Axtaaru tijara ala sinaa. Alaaji Abdu Kan commerçant la woon, Alaaji Malik commerçant la woon, Babacar Si commerçant la woon. Bu Babacar Si ba rek moo doxul, parce que daf ca rax yëfu sëriñ. Te Maodo waxoon na ko ni ko ku sol mbubbu sëriñ ak commerçant, su commerce yàqu. Boo bëggee nekk commerçant pire, mu ni ko da ngay summi mbubbu sëriñ teg fële. Loolu la ko Maodo wax te respecté wu ko, te Maodo ko lebal capital. Mu dem jëndi ay diwam ak ay dugubam ak luye ay wagon, lonk ko ci saxaar gi ñu daan tuddee yi ajoor yi daan tuddee siksong, siksong, saxaaru siksong mooy saxaar yu bon yooyu nekk ci àll bi di def cëf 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 cëf. Mu dem luye ci ay wagon, indi marchandise ma Dakar, fàtte la ko Maodo waxoon. Ñu ni doomu Maodo ñëw na rek, ñëpp daw di ko ziyaare ci. Ah, moom it mu jël marchandise ma jox ko Mamanta, te Mamanta gën a tabe ci àdduna. Te Maodo masu ko jox marchandise mukk, lu mu dimbalee jullit yi rek la ko daan jox. Moom it mu jël marchandise ma séddale ko jullit yi. Ñu toog nag ba mu foog ni jaayal nañ ko ba yépp pare. Mu ñëw ni soxna si affaire ba na mu def, mu ni ko ak ku ci war a am rek am na ci. Nee na nag may ñëw di seet si Maodo, maa ngi jaaxle ba ndax capital ba la ci ëppoon moo ko def. Ne ma jënd ay yëf yu ma koy neexale. Ne fekk ci baatin xam na yëpp. Ne ma ñëw toog rek di nuyoo mu seweer lool. Ne ma génn yi ma ko jëndal indi jox ko. Saxaa'ul muflis. Madiu zaman, saxaa'ul muflis, les largesses du débiteur. Am na ku ma ko mas a wax ni ma waaye yow sa baay bi du ma fay mukk te mënalu ma ko dara, parce que bu ma koy fayu si rek mu defaral ma maafe. Waaye ne Maodo yi ma ko indaaleel yépp rek maa ngi gis mu seweer rek. Ba mujj mu ni ma waaw, sa affaire ba naka la def? Mu ni ko doxul de. Mu ni ma foogoon naa ko. Ne ma rus lool, wallaay ndeysaan. Ne pour ma ruccamti ko nag ma dellu si ni ko dama bëgg a bay pour ruccamti ko kat. Ne ma ni tekk ba mu yàgg mu ni ma li ma ci gis day mooy sa tur génn ci te doo ko jariñoo. Am mbay dafa am lu mu laaj, ba laaj nga bàyyi ataaya, bàyyi biftek, bàyyi ceebi jën yi ngay def ci biir kër gi yëpp, kuy bay daf koy bàyyi. Neem ba ma demee seetlu affaire bi xam ni moo waxati dëkk. Nee ma dem ba mu yàgg ma xundu ñëw.
Ni ko dama bëgg a tox. Mu ni ma foo jëm? Ma ni ko Sokone. Ne mu ni ma dara nekku ci. Nee ni pat rek. Ne ma dem ba ca gannaaw ëllëg su ma ñëw ni ko toxu ba bàyyi naa ko. Mu ni ma dara nekku ci. Mu ni ma waaye musuma gis mukk góor gu mel noonu. Nee na tàng ji muy def commerce, gëléemam yi ni camion yi mel noonu la meloon. Ñépp xam ko ci àll bi. Muy jaay tokkoro yi la jigéen ñi takk ak itam di jaay saatu wat ma Maodo. Yooyu yépp mu di ko jaay ba ñu dugal ko ci rikilees. Mu dem jënd ca kees yu dul jeex, di ko jaay ca buntu jàkka ja. Am ku ñëw ni ko góor gi, waaw, mu ni ko sa affaire bi war nga ko sedd. Mu ni ko ah, mu ni ko ah, tencee naan tuuti seet ba xam. Mu ni ko wax ma lu xew rek. Mu ni ko daal dafa mel ni daal nga wut leneen. Mu xaw a dégg la mu ko wax na, ndeysaan. Waaye commerce rek la xamoon. Boobu góor gi bara sëy moo amee gëléem yi. Alaaji Abdu Kan kañ la dem daara? Boobu fekk na mu nekk mag. Ndax boobu daf doon def commerce, di jël gaal yile di ci def mbubbu cuub yile, di ko jaarale ci dex gi, di jóge Ndar di dem ba Soudan français, boobu tuddagul Mali, di fa jaaye ay yëf, di fa jënd yëf, di indi Ndar. Te mooy jur sama ndey. Sama ndey commerce rek la xam, yéen ñëpp xam ngeen ko ci moom. Waaw, am na bitig fii, am tool fii. Tabarkalla, Sëriñ Babacar ñëwoon na jóge Ndar, wàcc Tiwaawoon ba na mu fa jóge. Taalibe Tiijaan mësu ko dogal tool, taalibe murit rekk koy dogal tool. Muy góor gi Amat Fall, yéen ñëpp xam ngeen ko. Waaw, seetal loolu. Te gis ngeen moom rekk la daan recevoir ci chambre à coucher. Bu ñëwee mu ni ko sa jigéen bii de dafa am lu mu bëgg, dafa bëggoon ku ko jëndal nag, wala dafa bëggoon ku ko jëndal soxna si, ci yooyu rek la daan nekk. Te Sëriñ Tuuba rek lay noyyee. Waaye ku bari jom la. Yéen ñi dëkkoon Tiwaawan xam ngeen ko ci moom. Tuuti te bari jom. Walaay. Wax la ni mag ñi xam nañu li ñuy def. Nun rek noo xamul dara. Waaw, nun rek noo xamul dara.